Aliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Loi de finance 2023 daanaka moo nekk fépp ci yéenekaay yi nu xëyandool. L'Observateur ca la bokk. Journal Futurs Médias bi ne démb ca conseil des ministres lan ko voté ba njiitu réew mi di président Macky Sall tënk ko ci 6400 milliards ci xaalisu CFA, nekk koppar gu takku, tax L'Observateur duppee ko budget solution. Journal L'Info ne 2023 bi kay président Macky Sall dafa yéegal baar bi, 6400 milliards ci xaalisu CFA la teg ci taabal ji, ne li ko waral moo di gaaw andi saafara, rawatina dunduk askan wi ci lépp lu yitteel réew mi ne jafe-jafe, rawatina dunduk askan wi. Vox Populi ne at mi itam ci la nar a tàmbalee exploité hydrocarbures yi GTA ak Sangomar, waral it ba njiitu réew mi di président Macky Sall yéegal niveau bi. Le Quotidien ne combat bi mu waxoon ne gouvernement bi mu samp yees moom lay def, manees na noo wax ne budget bi mu def ni ki démb ca conseil des ministres moo nar a nekk munition yi. L'As Quotidien 2023 bi kay président Macky Sall année sociale la ko bëgg a def, ñépp gis ci seen bopp. Journal Le Mandat ne démb ca conseil des ministres lan tënkee 6400 milliards ci xaalisu CFA ngir 2023 bi. Lii Quotidien ne koppar gi solution di saafara dund gu metti gi bokk na ci li ko tax a jóg, waaye te askan wi gis ci seen bopp. Askan woowee tey ci alxames ji la seeni doom di jàngi ndax école ubbi na. Le Témoin ne école bi ubbi na tey, waaye jàng tey moom mënta nekk. Journal bi ne la tax ñu wax ko te itam te tax ñu war ko gëm moo di ne benn rek boo xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët moo di ne école yu bëri ndongo yi buñ fa demee tey ndox yu taa moo leen fa nar a teeru. Surtout Quotidien année scolaire 2022 2023 bi kay njiitu réew mi di président Macky Sall bëggu ci coow, ba tax waxal na boppam plan bi mu ci bëgg. Le Soleil national la mu ca bëgg bokk na ci ñu respecté quantum horaire bi, di maanaam waxtu yi nga xam si ndongo yi dañ ko war a jàng. Njiitu réew mi di président Macky Sall nee na na lépp mat bu ca xat damm. Walf Quotidien liy dëgg moo di école bi ubbi na tey, waaye dafa yemook école yi ci boppam sëngeem ndax bëri jafe-jafe. Jafe-jafe itam bëri na lool ci yenn tali yi nekk ci réewum Sénégal, tax ba L'Observateur xëy def ci gëstu bu yaatu ba becc ko ci xëtam. Journal U15 angle corniche bi nataalu pour tali boo xam ne si dafa dok boole ci taa ak i ndox moom la fesal ci xëtam, leeral itam la ko waral ak waa Ageroute lan ca joxe nay leeral. Li leer te wóor moo di parti socialiste di PS ñoo ngi ciy jafe-jafe. Le Vrai journal ca président Léopold Sédar Senghor jaar ci président Abdou Diouf ba ci président Ousmane Tanor Dieng mi mujjee yor parti bi, mën na noo wax ni PS na mu ko lijjantee woon ba dégg daal yi nekk ci bopp réewum Sénégal noonee la nekke tey ci ay jafe-jafe. Aminata Mbengue Ndiaye mi jiite parti bi jamono ji dafa am ñu nekk ci biir parti bi ñoo xam ni li nu jógtee moo di jële ko fa. Serigne Mbaye Thiam ca la bokk. Les Échos ne moom Serigne Mbaye Thiam ak doxalinam ak ni mu bëgg a déjjatee Aminata Mbengue Ndiaye ci bopp parti socialiste, bëri na ñu nekk ci biir PS ñoo xam ni ŋàññi nañ ko ci. Journal bi boole ci di leeral yeneen ñeenti mbër yoo xam ne si taxaw nañ temm ngir jiite parti socialiste di PS. PDS itam ñoo ngi ci ay jafe-jafe. Su aane parti démocratique sénégalais di PDS ñoom moom seen jafe-jafe moo di ànd ci boppam moo leen jigul, ndax nag journal bi nee na waxtaan wi ñu fa soobu woon ak njiitu réew mi di président Macky Sall, waxtaan woowee demul dikkul. Seen digganteeg Idrissa Seck moom daanaka mën nañ ko méngaleeg safara ak caas. Seenug lëkkaloo ak Yewwi Askan Wi, askan wépp xam na ni loolee jeex na ba noppi. Li jeexagul kay moo di coow la am ca pencum ndawi réew mi di assemblée nationale. Bés bi le jour xëy di càmbar lan fa mën a yóbbu te mu mën a bloqué njiitu réew mi di président Macky Sall. Turbine yéen kaay ne moom président Macky Sall compal gi muy def ay farandom bàyyeegu ko, ndax naka démb ca conseil des ministres rek am nañu ci jot seen wàll, am na itam ñoo xam ne dañ leen a tëbal. Ku tëpp dal ci xal dese na la weneenu tëbin. Libération yéen kaay ne El Senior moomu dootul tëpp. Journal bi ne El Senior mooy waa ji jiite woon GP yi jóge ci réewum Maroc tey ñëw ci réewum Sénégal. Yéen kaay bi ne ndeke GP yooyee kees yeen cay def boo ca dajje El Senior xaaj ba dorok la ca def.
Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne leen ci àndal. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Njogu Jeen. Dañu koy daal di door rek wàllu football ak tournoi UFOA ñu jagleel ko moins de 17 ans yi, ci Nouakchott lañ koy daal di amalee. Jàppale nag ni ki démb ci dernier match de groupe bi nag, Sénégal moom dafa daal di ñàkk ci digganteem ak Mali, 2 bal ci 1 la ko Mali daal di daan, waaye teewul ñaari équipe yëpp daal di nañoo qualifié ci wàllu demi-finale. Sénégal sax moom demi-finale am ëllëg la koy daal di amal foofu la ci Nouakchott ci bu 18h jotee, diggam ak Sierra Leone. Geneen demi-finale bi diggante Mali ak Mauritanie. Ñàngatu defet bi nga xamante ne démb Sénégal daal dina ko am ci digganteem ak ñii di waa Mali, dañ si daal di déglu kii di entraîneur adjoint bi di Souleymane Diallo ci micro correspondant bu quotidien Record ci Mauritanie di Abba Diédhiou.
Match la boo xam ne xamoon nañu match bi du yomb parce que adversaire bu ñu doon dajal, à savoir le Mali. Donc match bu naree xew si diggante ak Mali ak Sénégal, effectivement match bu métti lay doon. Bu ñu seetaanoon match bi, xamoon nañ xale yi, waxoon nañ xale yi du match boo xam ne match bu yomb la.
Mais lu wóor te wóor, match bi perte ñoon objectif bi. Objectif bi dafa nekkoon effectivement nu ñu doon def ba jël première place bi, mais également match la boo xam ne daf ñu serviroon pour waajal effectivement demi-finale bi. Donc pour premier objectif bi atteindre ñu ko, mooy jël première place bi. Mais lu wóor te wóor, match la boo xam ne daf ñu permettre ñu def jàngat yu bëri bëri, jàngat yu baax pour mën a aborder effectivement demi-finale bi, lu nekkoon suñu objectif principal, parce que gagner demi-finale bi moo ëppoon, gënoon ëpp solo si ñun, parce que daf ñuy qualifier loo directement pour la CAN. Moo tax effectivement ñu waxoon xale yi effectivement ñu bàyyi xel mën a jouer le coup pour mën a jouer première place bi. À défaut première place boobu, nañ concentré wu ne pas laisser trop les plumes pour que après mu ñu sonal ñu. Boo xoolee, du ñu am beaucoup de temps de récupération. Donc xale yi def nañu loo xam ne santoon nañ leen ko, peut-être desoon na un peu dans l'agressivité, surtout dans l'entrejeu, ñooñu gënoon njaflang, donc ça peut se comprendre. Mais lu wóor te wóor, match la boo xam ne dinañ permettre ñu jàngat bu baax a baax a baax te waajal bu baax suñu match bi contre demi-finale bi contre Sierra Leone, parce que boo xoolee Sierra Leone ak Mali, quasiment c'est le même style de jeu. Donc match la boo xam ne dinañu permettre ñu waajal bu baax a baax demi-finale.
Wàllu football ba tey ak Ligue des champions, ni ki démb nag amoon na ay jogante yu am solo, waaye la ca ràññeeku moo di équipe Angleterre yi di Chelsea ak Manchester City. Ku ci nekk si ñoom nag daal dina am ndam lu yaa. FC Séville moom dafa daal di ñàkk ñàkk gu diis sax, ba tax nag ki nga xam moo di entraîneur am di Lopetegui dañu daal di tekki ndombal tànkam. Ñu ànd ak Pape Malick Diaw.
27 moom la ñuy wàññi ci ñetteelu ay bis gile ci Ligue des champions, ci groupe yile di E, F, G ak H. Ñu tàmbalee ko ci groupe E, nga xamee ni Salzbourg moom dafay daal di daan Dinamo Zagreb 1 bal ci dara. Ca waxtu woowu Chelsea daan ki nga xamee ni moo di Milan AC 3 bal ci dara, muy ñaari équipe yoo xamee ni moom Chelsea, Kalidou Koulibaly ma nga woon titulaire, naka noonu ca Milan AC kii di Fodé Ballo-Touré doon titulaire ci boobee match. Edouard Mendy moom ma nga woon ca banc ba. Match boo xamee ni Fofana, Aubameyang ak James ñoom ñoo cay daal di doon buteur yi. Loolu la waral ba tey ci wàllum classement bi, ki nga xam ne moom moo di Salzbourg mooy daal di jiitu, Chelsea topp ca ak 4 poñ. Ki nga xam ne moo di Milan AC tolloo poñ ak Chelsea, nekk ci ñetteelu place bi. Dinamo ci boobee match ci waxtu woowu Real Madrid moom daal di daan Shakhtar Donetsk 2 bal ci 1 ak doomu Brésil yi nga xam ne ñoo fës ci boobale match di Rodrigo ak Vinicius. Ci classement bi le kon Real Madrid moom mooy nekk ci bopp classement bi ak 6 poñ yi nga xam ne moom lay daal di am. Shakhtar nekk ci ñaareelu place bi ak 4 poñ. Ki nga xam ne moo di Leipzig bu Abdoulaye Diallo moom te ñetteelu place ba lay daal di nekk ak 3 poñ muy am. Celtic ci booram am benn poñ, nekk ci ñeenteelu place. Ci groupe G, Séville dafa daal di daanu ci digganteem ak Dortmund mi ko fekk si daan ko 4 bal ci 1. Manchester City moom amaloon match bu yomb ci digganteem ak Copenhague bu Babacar Xuma, daal di koy daan 5 bal ci dara. Moom Erling Haaland amal ca doublé, ci noonu toll ci 20 bi yi nga xam ne moom lay daal di am ci 10 match ak 4, toute compétition confondue. Ci classement bi, ki nga xamee ne moom moo di Manchester City, gannaaw ñetti ndam yi muy am ci ñetti bëccëg yi le, moom mooy jiitu ak 9 poñ. Ki nga xamee ne moo di Dortmund topp ca ak 6 poñ. Kii di Séville topp ca gannaaw 3 poñ yi nga xamee ne ma ngi koy daal di am. Ki nga xamee ni moom moo di Copenhague moom ci ñeenteelu place bi lay nekk ak benn poñ. Groupe bu mujj ba cay daal di des di groupe H, gannaaw ba nga xamee ni kii di Benfica ak Paris Saint-Germain dañoo daal di témbu, ku ci nekk dugal benn but. Ñoom parisiens yi ñoo njëkk a dugal ak Lionel Messi, waaye ki nga xam ne moo di Danilo Pereira da daal di amal but contre son camp. Loolu la waral ñu daal di témboo. Ca waxtu woowee kii di Juventus moom it daal di daan kii di Maccabi Haïfa 3 bal ci 1. Classement bi kon Paris Saint-Germain gannaaw match nul bi mooy nekk ci bopp classement bi ak 7 poñ yu muy daal di am. Benfica moom mi nga xam ne moom la tollool poñ di 7 nekk ci ñaareelu place bi. Ki nga xam ne moo di Juventus ak ndamam lu njëkk ci bile groupe am 3 poñ. Ki nga xam ne moo di Maccabi Haïfa moom ñetti match ñetti défaite lay daal di am, am zéro ci li nga xam ne moo di quatrième place bi mu daal di nekk.
Basketball ak ci li jëm ci wàllu championnat bu Sénégal ci góor ñi, jàppale nag ay zone moom daal dina teg genn loxo ci ndam li, ndax démb ca match aller final championnat bi daal dina am ndam ci digganteem ak ñi di waa Dakar Université Club di waa Duc 71 à 66 stade Marius Ndiaye. Gannaaw ba match bi jeexee nag, ki nga xam ne moo fa teewoon di Rougiatou Sakho am na lu mu si jot a yëkkati ci ay kaddu, ñu déglu ko.
Final bu metti, match playoff aller dox ci diggante Dakar Université Club Duc ak AS Douane. Ci cappaandaw gi, AS Douane moo jël ndam li ci scoru 71 à 66. Mamadou Gueye Pa bi di ki leen di tàggat di dellusiwaat ci li waral seen ndam li.
Lu ñu gën a appuyer mooy, comme ni ma ko waxee sànq si nasaraan, mooy duel un contre un yi nga xam ne da ngeen ko rotation défensive bi ak seen pivot bi nga xam ne pratiquement dafay peser bu baax si biir raquette bi. Ñu def tout ba nga xam ne bëriwul ay bal yoo nga xam ne moom la am si biir raquette bi.
Ci troisième quart-temps bi nag, AS Douane rawee na si lu toll si 10 poñ ndawu parfait adjuvant yi, 41 à 51. Waaye ci quatrième quart-temps bi, 5 poñ rek la leen gablu yi rawee. Coach pa bi di dellu si waat ba tey si loole.
Dafa am benn moment boo xam ne dañu xawoon a relâché wu, te basket dafa nekk sport boo xam ne dafa gaaw. Sur 30 secondes tu da ngay jël ay tir ay 3 points, score bi daal di ñëwaat. Heureusement pour ñun, après ñu tiré ñu ay fautes, ñu daal dem si lancer franc yi, daal ko dugal. Loolu moom moo départagé, je pense, jeu bi.
Gaañu gaañu yi yenn joueurs yi am, ku ci mel ni Thierno Ibrahima Niang alias Bobo, naka noonu yenn lancer franc yi ñu ñàkk, bokk na si lu waral ndawal université yi nërmelu. Parfait adjuvant coach Duc lañ siy teewlu.
Dañu teel a xaddi si troisième fait troisième quart-temps nag, fa la ñuy équipe profité yóbbu ñu 15 points. Équipe bu mag comme Douane nga dara ñëw si 10 points pour remonter 15 points, day métti. Demoon nañ ba benn période ba ay 4 points, 3 points, ñu ñëw di rater ay lancer franc, ça ne pardonne pas. Ah mais nag compétition loolu gaañu ak compétition ñoo am ànd quand même. Ñun il faut ñu nangu, ñu ñoo nangu nekk ambitieux, bëgg a nekk si plateau yëpp. Donc am effectif bu réduit, war nañ mën a def dara, surtout sur le plan défensif, gën a xeexaat daal.
Match retour bi nag, ñu jàpp ko ci 15 ci weeru octobre, nara tàng jër ci diggante ñaari club yi. Li ñu gis ci aller bi ca Marius Ndiaye di ko firndeel.
Kon jàppee ni lii di match retour final playoff yi ci championnat bi diggante Duc ak ñi di waa AS Douanes, danañ ko daal di amal 15 ci weeru octobre bi ba tey ci stade Marius Ndiaye. Fàttali nag AS Douanes moom daal dina am ndam bu njëkk ci final bu njëkk bi si diggante ak waa Duc, ni ki démb la woon, 71 à 66. El Hadj Ndiogou Diène.
Jaajëf sëñ Cheikh.
RFM, rajo askan wi.
Egsi ci xibaar yi ñeel wàllum aada ak cosaan, chronique culture bi ànd ceeg Omar.